La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñi ngi fii nga xamante ni mooy Njaareem. Buñ ko waxee nag xel dina dem si jàmbaar joo xamante ni fu ñu tuddee weeru koor tudd ndog yi, fu ñu tuddee ndog yi xel dem ci moom, muy ajjuma yi nga xamante ni mi ngi koy waajalee fii di ko yóbbul Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg lool te wér, moom Serigne Amdi Khady Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall. Mu ànd koog mbooleem rakkam yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem njaboot gi yëpp dajaloo fii nga xamante ni mooy Njaareem kër Cheikh di fi waajalee ndog yi. Nii nga xamante ni nag noonu lañ ko àndale woon yéen a tey bis bu njëkk ci weeru koor fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa, kër xalif général des Baye Fall, ànd ak ci wàccaay ba niñ ko jébalee Sëñ Touba, noonu lañ ko fas yéene àndaat ak yéen fii nga xamante ni mooy Njaareem, wan leen li nga xamante ni moo fi xew.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha
Seen ànd ak yéen tey jii xëy suba teel ñëw fii fekk murid yi teel a xëy nag ci waañ bi, fas yéene leen wan li nga xamante ni moo am ci waañ yëpp, jël tamit ñenn si ñi nga xamante ni sëriñ si boole na ñoom ngir ñu waxtaan ak ñoom, ndax ñun si ndigal rek la ñuy dox te loolu lañ fas yéene doxee. Kon loolu la ñuy ànd ak yéen, fexe ngeen dund nii nga xamante ni ñun ni ngi koy dundee fii nga xam mooy Njaareem, waaye tamit ànd ak yéen bu nopp ndog yu noppee convoi bi nga xamante ni mooy jóge fii Njaareem dem ba fii nga xamante ni mooy Touba si kër xalif général des Mourides. Kon bismillah, ñu daal di tàbbi si biir wala li nga xam ne moo xew fii nii si Njaareem. Jaa ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Taarixu ndogu yi moom ndigal la lu bàyyi koowan ci borom Tuuba Xaadimu Rasuul, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kañ la ci ñëw? 1916. Fan la ko joxe? Njaaréem. Ban quartier? Xanaa quartier bi ñu nekk di Madinatul Munawara. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu nekkee Thiès daana togg ay añ di ko sëf ci saxaar gu ñuy wax régulier, ñu di ko indil Njaaréem. Ginnaaw bu sëñ bi ñëwee Njaaréem 1912 ba 1916, waaye ay añ la woon. Bi mu ñibbisee Njaaréem 1916 nag, moom maam Cheikh Ibrahima Fall dafee def ñaari kër. Kër gële ca saw fii suñ ci ndigal Fall dëkk yàlla na yàgg, tudde ko Màkkatal Mukarram, moom la ñuy wax Màkka loy loy. Suñ ci kër fii tudde ko Madinatul Munawwara muy Mérina. Fii la jëkk a togge ndogo yi. Ku baax ki woo ko mu wuyu ji ci kër gu mag, mu ne ko Ibra Fall, li ma lay doyee muy ëllëg damay amu gan te bëgg nga toggal leen ay reer. Kon waxu ko genn gan, waxu ko benn reer. Daal di koy ñaanal. Bi saa maam Cheikh Fall génnee, mi nga ànd ak sëñ Massamba Ndiaye Waqi ak sëñ Ndiaye Roqaya ak sëñ Modou Lo Cheikh Seef ak sëñ Yaara Mbay ak lenn ci magi taalibe yi. Ba mu génnee ba génn foofu kër gu mag ba jégg raay bi, daal ni Massamba Ndiaye, sëñ Massamba Ndiaye ni ko Fall, mu ne ko lu ko baax ki wax, mu ne ko laaj ko yaaram, mu ne yaaram, mu ni Fall, mu ne lu ko baax ki wax, mu ne ko ku baax ki dafa wax ni day am aw gën ëllëg te bëgg nga togg leen ay reer. Mu ne yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko bindal ma tànk. Sëñ yaaram bay daal di bind ci arafi alphabet bu arab, bind taa tombe ak keef. Mu ne ko lim ko mooy adat ko. Mu ne ko taa tombe gi di 400 la, keef gi di 20. Mu ne ko mu 420. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wàññi ko te bindal ma tànk. Mu dal di far taa tombe gi bind taa tànk. Ne ko taa tànk gi ñaata la? Mu ne ko 9. Keef gi mu ne ko 20. Mu ne ko tey la 29 fan ci aw baraxlu muy soxbaan, suba la Ramadan di teru. Ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko ay ndogu la ma sëñ Bambay toggaloo. Gan ñooñu muy wax du aw nit bi si weeru koor yee. Ndogu yooyu ma sëñ Bambay toggaloo nag, ku ma ci defal lu toll ni tànk, dinaa la ci defal loo xam ni doo yàqu adduna, doo yàqu àlaaxira. Ab tànk nag muy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, ndax ñaari tànk muy ab 15 te juróom 15 muy benn dërëm. Saa man see Fall, ku ma ci defal lu ñu toll, danaa defal loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àlaaxira. Daal di koy tàmbalee togg fii nag ci Madinatu Munawwara gi nu nekk. Sëriñ Amdi Xadi Fall, 3 at yi sëñ Abdou Sakkoor toog xilaafa toggul ay ndogu. Sëñ Abdou Laat moo ko ni toppal ci sa baay Abdou Sakkoor, loo am jox ko ko. Def ko muy sam sëñ Tuubaa, def ko muy sam Cheikh Ibra, mu def ko muy sëñ Asanam, def ko muy léppam. Ba sëñ Abdou Sakkoor gërëm ko, ba sëñ Abdou Sakkoor demee, sëñ Abdou Laat woo ko, ndax kër gi kër gu ndigal la. Sëñ Abdou Laat ne ko deel togg ajjuma ya sa baay daa togg.
Benn ajjuma la Sëñ Amdi Khady Fall togg 12 ndab barkeeloo ko ci liggéeyu maamam. Ajjuma ji waxuma weeru koor wépp de, benn ajjuma. Ajjuma jëjë sa Sëñ Amdi yéege ko. Ba fi mu ne nii muy dem ci nangami téeméeri ndab. Soo gisee nag lii nga laaj mu am tuuti lu ci xaw a lëmu, mooy Sëñ Amdi Khady day wax ni bëggul ku lim ndab yi nu mu toll. Malgré nit ñi ngi ko def, waaye man miir communication yi duma ko sañ. Bëggul ku lim nag yi nu mu toll, bëggul ku lim ginaar yi nu mu toll, waaye boo ko gisee na nga xam ne nangami junniy ginaar la. Nag yi ay fukki fukki fukk la ci nag yi. Bool yi itam nangami téeméeri bool la. Benn bool ba ne dañ ko sarse ba mu fees ak ay ginaar ak ndawal, togg ko na mu ko war a toggee, toggin wu sell, ñu def ko ci wate yi, dem yit ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Foofu la ñu toll. Maanaam daal 12 la tàmbalee woon, waaye léegi nag ay téeméer la. Wax dëgg du benn téeméer, du ñaari téeméer, romb na foofu. Waaye sëñ bi moo ni man Moustapha gisuma li ma def, liñ ma defal laa gis, te bu ma defee 10 yéene naa 1000 dama ko mën.
Wax ne dimension internationale la.
Dimension internationale la boo xamante ni nii bis bi nii ñii dañu jóge ci région bi, ñii jóge ci yenn région yi ci Sénégal, ñii jóge ci diaspora bépp nag, ñii am na ñoo xamante ni ñii Afrique la ñu jóge, ñii Europe, ñii Amérique, ñii Australie, fu ne nit a ngi fi jóge di ñëw. Fii ne boo wëran kër gi, mbooloo mi nga gis ci kër gi, mbooloo mu ko man ñetti yoon ñoo wër kër gi. Ndax waaña nga ne di waañu njaayeen wee dina bokk ci lu ma ci tàmbalee wax rek nga xam te ni waañu kër gaa ngi waañ mag wi, waaye waañu njaareem bi fi ne taal nañ ci 200 mbana, te lépp ñamu Tuubaa la. Boo demee fii ci mbedd mi itam nga xamante ni sëñ am di kenn la, maanaam mbana yi mu toggal nun ñi war a jëfandikoo war a añ mat na 60 mbana yoo xamante ni da koy bendeeli nit ñi te bokkul ak mbana yi mu yëddi Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ko wér te saa borom yokk ko fekk ak tal ba lu mu bëgg a liggéeyal maamam ak Sëriñ Assane Fall man ko. Lépp luñ fi togg Touba la jëm. Bu demee Touba ba noppi nag faneen fu ko waa Touba di jëmee ñoom ñoo koy xam. Dina am nag sax ndab yu ñëw njaarim, waaye ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Sëñ Amdi Khady Fall daal moom bu toggan benn ndab Cheikh Mamadou Mountakha la koy jox, bu toggan junniy ndab Cheikh Mamadou Mountakha la koy jox. Sëñ Cheikh Mamadou Mountakha nag su ko ko joxee ba noppi da ko ciy noppal, du bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha di wut ay élément wala ay ndaw yu ko yóbbu fenn. Nun nooy toog ak sunuy wata ak mbooloo, su ko defee mu ni ndab sàngam jët leen ko diw, ndab sàngam jët leen ko diw, ba ndab yëpp jeex nu yëtal ko ko ñamu wax. Te ku ñuy jox ndab it duñ leen Sëñ Amdi Khady Fall la ko jox, dañ leen Sëñ Mountakha moo la jox ndab li. Mi ngi nii kon noo ko déggandoo.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Sëñ bi wax na ni.
Sëriñ bi wax na ni.
Ñii mu bokkal Sërif.
Ñi mu bokk Sërif Assane.
Di ay rakk.
Di ay rakk.
Tàmbale ko ci sëñ Seex Xadi Fall.
Tàmbalee ko sëñ ci Xadi Fall.
Jaar ci sëñ Sidi mii.
Jaar ci sëñ Sidi mii.
Ak ñi fi nekk ñëpp.
Ak ñi fi nekk ñëpp nag.
Ak ñi fi nekkul ñëpp.
Ak ñi fi nekkul ñëpp nag.
Di rakk.
Da ay rakk.
Di ay doom.
Da ay doom.
Ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi.
Mi ngi leen sant bu baax ci taxawaay yi.
Kenn ku ne yëg nañu li muy digle te yéene ñu ko.
Kenn ku ne yëg na ni li muy digle te yéene nu ko.
Kenn ku ci nekk rek yaa nga ca.
Kenn ku ci nekk rek yaa nga ca.
Taxaw temm ci boo déggee kàddu ak foo ko déggee.
Taxaw temm ci boo déggee kàddoom ak foo ko mën a déggee.
Moo waral nag liggéey bi ñu tàmbali ñuy sàkku ñun ñëpp ñu ñaanal ko moom suñ jëwriñ ji, saa borom yàggal ko te wéral ko te dolli ko kàttan ba lii mu sumb mu yeggale ko jàmm tañ ànd koog moom.
Moo waral nag liggéey bi nu tàmbali nuy sàkku nun ñépp nu ñaanal ko moom sunu jëwriñ ji, saa borom yàggal ko fi te wéral ko te doole ko kattan ba lii mu sumb mu yeggale ko jàmm te nu ànd ko moom.
Sëriñ bi wax ni mi ngi sant mbokk yi, xarit yi ak wëlëre yi.
Sëriñ bi wax ni mi nga sant bokk yi ak xarit yi ak wëlëre yi.
Kenn ku ci ne gis na ni bi liggéey bi tàmbalee ba tey muy démb ak léegi lu waay am tam war koo jagal andi nga ko, lu waay xam tam war koo rafetal wax nga ko ci.
Kenn ku ci ne gis na ni bi liggéey bi tàmbalee ba léegi muy démb ba léegi lu waay am te mu war koo jagal indi nga ko, lu waay xam te mu war koo rafetal wax nga ko ca.
Kon sëñ bi wax na ne nii rekk la, nii ñu ko tàmbalee nag lay ñaan ñu yeggale ko ak noonu.
Kon sëriñ wax na ni nii rekk la, nii nu ko tàmbalee nag moom lay ñaan nu yeggale ko noonu.
Kon sëñ si dafa wax ni
Kon sëñ si dafa wax ni nun ñépp nan taxawaat soññuwaat ci lii nu sëriñ bi bëggal, ndax li nu sëriñ bi bëggal kat njariñ la tey ak ëllëg.
ñun ñëpp nañ taxawaat soññuwaat ci lii ñu sëriñ bi bëggal, ndax li ñu sëriñ bi bëggal kat njariñ la tey ak ëllëg. Ndax ku ne xam na ne fii ñu toll ak jamono ji ak xat-xat yi, sëñ Sidi wax na ne ku fi ñëw doo ko yëg.
Ndax ku ne xam na ni fii nu toll ak jamono ji ak xat-xat yi, sëñ si di wax na ni ku fi ñëw doo ko yëg.
Li ko waral nag muy bëggug boroom ci ñun dañ fekk ko ci.
Li ko waral nag muy bëggug boroom ci nun te nu fekk ko ci.
Kon sëñ Sidi wax na ne ñun ñii kat di ay taalibe nañ laxasaayuwaat fabuwaat jógaat ànd ak sëriñ bi ci lu mu bëgg rek ñu fekk ko ca.
Kon sëriñ Siidi wax na ni nun ñii kat day taalibe nan laxa saayiwaat fabuwaat jógaat ànd ak sëriñ bi ci lu mu bëgg rek nu fekk ko ci.
Kon nee na loola buñ ko defee moo si njariñal tey, moo si njariñal ëllëg.
Kon nee na loolu bu nu ko defee mooy sunu njariñu tey, mooy sunu njariñu ëllëg.
Kon yàlla nañ ko xam te man ko te def ko ndax jariñoo ko.
Kon yal nañu ko xam te man ko te def ko ndax jariñoo ko.
Kon sëriñ bi wax na ni kenn ku ci ne fa nga bàyyi ko woon ñëw fii, boo fi bàyyi ko waatee dellu sa yitte jëpp nay lii ñu nekk.
Kon sëriñ bi wax na ni kenn ku ci ne fa nga bàyyi ko woon ñëw fii, boo fi bàyyi ko waatee dellu sa yitte jépp nay lii nu nekk.
Buñ ko defee ba noppi nag ñu waajaat ba keroog koor gi jeex.
Bu nu ko defee ba noppi nag nu waajaat ba keroog koor gi jeex.
Bu kenn wax ni ñëwoon naa ajjuma wala joxe woon naa ajjuma jii di ñëw damay nekk ci des.
Bu kenn wax ni ñëwoon naa ajjuma joxe woon naa ajjuma jii di ñëw dama nekk ja ca des.
Daa bëgg ñëpp ñu maase song ko muy suñu ittee.
Dafa bëgg daal nun ñëpp nu maasa song ko muy sunu yitte.
Bu jagee rek suñ lépp jag.
Bu jagee rek sunu lépp jag.
Liggéey beet nii ñu ko liggéeyee ba noppi dafa teg ni su ma sañoon su ko fekkoon ko ma ci wanag
Liggéey beet nii ñu ko liggéey ba noppi dajaa teg ni su ma sañoon su fekkonte ni mën naa ko def ci wanag, ci wanag lañ koy def.
ci wanag lañ koy def. Comme mënta nekk ci wanag nag nekk na ci biti ba génn ñëpp gis ko, ñiy nettali gisal ko seen bopp te ñun ñu bañ koo gis.
Comme mënta nekk ci wanag nag nekk na ci biti ba génn ñépp gis ko, ñiy nettali gisal ko seen bopp te nun nu ban koo gis noonu.
Kon wax na ni ñun taalibe yëpp lim ñuy digal yéene ñu ko ci lii mooy bu ñu fi bàyyi ko kenn ku ci ne lam bëgg ci yow na nga jóg ànd ak yar ak i teggin te bañ xëccoo bi oto yeet mu wax ni dégg na li ciy xew te li ciy xewit doon na loo xam ne ñun waruñu mooy yëngu bi ak mel na kuy bàkku.
Kon wax na ni nun taalibe yépp li mu nuy digal yéene nu ko ci lii mooy ba nu fi bàyyi ko kenn ku ci ne lam bëgg ci yow na nga jóg ànd ko yar ak i teggin te bàyyi xëccoo bi. Oto yeetam na wax ni dégg na li ciy xew te li ciy xewit doon na loo xam ni nun waruñu nag muy yëngu bi ak mel ni koy bàkku.
Ne loolu daal la gis ni mu ngi ci jubbantiwaat, mi ngi ñu ci jubbantiwaat, dañu ci soññaat ñu gën koo bàyyi xel.
Ne loolu daal loolu la gis ni nañ ci jubbantiwaat, ñu ngi ci jubbantiwaat, dina ci soññaat ne nu gën koo bàyyi xel.
Mi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp.
Ni nga sant ñëpp nag di gërëm ñëpp.
Tey.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xamante ni boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Démb sax la ñuy wax si waxtu wi la ñu ànd ak yéen ci fee nga xamante ni mooy Njaareem, ci wàccaayu ndog yi nga xamante ni gis ngeen gàtt yi niñ ko doon waajalee, li nga xamante ni mooy matt mi, cin yi ak mbooleem loo xam ne daa jëm si wàccaayu togg ndogu foofee sa kër Seex. Ñu biñ ko defee, bi ñu xëyaatee tey ànd nañu ak yéen dugal leen si waañ yi, wan leen la nga xamante moo fa xew, waaye jël tamit kenn si jëwriñ yi muy Baye Moustapha Seck mu waxtaan ak ñun si taarixu li nga xamante ni mooy ndog yi. Waaye yamuñu foofu, ndax ànd nañu ak yéen wan leen ñoom ñi nga xamante ñooy kilifa yi ni ñuy saytoo liggéey bi ba keroog ñu koy yeb si camion yi. Waaye ànd ak yéen tamit jóge Njaareem topp convoi bi, wan leen yoon bi ni mu demee ba agsi fii nga xamante ni fii la Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk, mu résidence Khadimou Rassoul, fii nga xamante ni moo jàkkaarloog jumaa ji. Lii lañ leen indiloon tey fii nii nga xamante ni mooy télé bi nga xamante ni moom ngeen di safoo saa su nekk, te nii lañ ko fas yéene defee incha allah ba koor gi jeex. Fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñaa nga fa di togg ndogu, ñu dem fa wan leen la nga xam ne moo fa xew. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.